Ibou Fall lañ koy wooyee. Ñu bari nag am nañu njàqare, xëy na sax gis nañ ci amateurs yi ci réseaux sociaux yi, ñooñu moom sénégalais yi mën nañ leen koo muñal ci Ousmane Sonko mi ñuy moqué ci entreprise Mercedes bi muy wax, ñu naan ana Mercedes ak chinois yi, ndax bu ñu nee Mercedes rek dañuy dem ca Allemagne ak yu ni mel. Tax na daal ñuy gis xale yi di moqué Ousmane. Foogoon nañ nag wax dëgg Yàlla niveau bi du wàcc ba àgg ci Ibou Fall. Bala ñoo ñëw ci waa entreprise bi nag, àddu woon nañ ci Ibou Fall, Alaaji Modou.
Ba pare, xam nga ban moomu gën a neex? Da ngay dem Chine dellu see contrat Mercedes. Maa ngi naan waaw, Mercedes moom dafa toxu Chine wala.
Mais loolu koy yokkute nag, Ibou Fall. Et puis Mën na créer.
Non, man pour man. Mercedes, c'est une, non, c'est une multinationale allemande. Wala du loolu?
Waaw, bien sûr.
Waaw, léegi nga jóge Chine ne man dama am contrat ak Mercedes, yow loolu jaaxalu la, tojul sa bopp. Man dafa jommal.
Mi ngi noonu, kooku mooy Ibou, moom kàddu yooyu la yëkkati. Waaye nag ginnaaw bi ñu fàttali ne ci 1er juillet bi, su ma juumulee, Alaaji moo defe naa date bi moom la exact, ñoom ñëwoon nañu ci Sénégal. Ki jiite entreprise boobu bii nga xam ni dañoo nekk ak partenariat ak Mercedes, ñëwoon nañ ci Sénégal, ay kàddu ci la ñu wax, ñu dellu si waat.
Il s'agit d'un projet industriel, un partenariat entre l'État sénégalais, notamment le ministre des Forces armées et le ministre de l'Industrie et Commerce, et le groupe Daimler Truck avec son partenaire GTS. Projet d'une usine de montage et d'assemblage de camions et de véhicules utilitaires et de carrosseries industrielles dans le but de s'installer dans l'Afrique de l'Ouest pour créer de l'emploi et de fabriquer des camions pour l'armée, pour les différents services de l'État, mais aussi pour le secteur privé. C'est un projet en plusieurs phases. Le but, c'est de commencer très rapidement avec une première chaîne de production, plusieurs centaines de nombre de personnes en emploi qui vont être créées très rapidement, c'est-à-dire à partir de la fin de cette année, une première chaîne de montage va s'activer et un projet qui va s'agrandir dans les années à venir avec d'autres activités dans le secteur des véhicules utilitaires qui peuvent aller à plusieurs milliers d'emplois qui vont être créés et surtout formés sur le territoire sénégalais.
Mi ngi noonu Assane, lii nag du lu ñu baree bare gis kon mu ni wattu wattaaral. Li jaaxal ñu bari nag mooy lu tax Ibou Fall ak ñeneen ñu mel ni ñoom wàcc ba agsi fii, te xam nañu entreprise boobu dafa nekk partenariat ak ki nga xam ni mooy Mercedes. Ñoom ci boppam chinois yi la ñuy dañoo nekk en partenariat ak chinois yi. Usine baa nga Chine ci boppam, dañu defar avec camion Mercedes ak yeneen yu ni mel. Ñoom nag ñoom ñoo choisir ñëw def seen usine Sénégal, liggéey ak Sénégal, donte ne dañoo nekk co entreprise ak entreprise Mercedes. Léegi nag lan moo jàpp Ibou Fall ak ñeneen ñi ngi jàpp ni daal Ousmane Sonko dafa jaawale Mercedes bi nekk fële ci Allemagne, ñëw di ko jaawale ak chinois yi?
Waaw, am na solo son yi bu xam nga rek loolu moom man duma leen si mere, ndax dafa yaakaaroon ni xam na te xamut.
Waaw.
Dafa yaakaar, waaw, dafa yaakaaroon ne xam na bay xamal nit ñi, ndekete xamut.
Ibou.
Ñi muy xamal xam nañ lu mu xamul.
Mais da ko doon wax di reetaan, pour moom Ousmane Sonko moo xamul.
Waaw, léegi moom da doon xamal Sénégalais yi.
Waaw.
Te Sénégalais yi xam na moom mi leen di xamal xamul. Moo tax lim leen xamal, Sénégal yi ne ko lii nga ñu xamal amul. Demal nga dem gëstu jiwaat ñëw xamal ñun xam nañ loo xamul.
Mais rajo ba mu nekk am na journaliste.
Rajo ba mu nekk, yow man kii mi ngi wax ba chaque jour wala kañ la tàmbaliwaat?
Kan?
Ibou mi.
Non, man nag.
Man jamonoy élection laa ko gëj a dégg.
Man nag man damay déglu, man ay daggit laa yam ci kii bi de. Wax dëgg Yàlla xawma ban émission la fay def sax.
Mu daa topp kii ba dugg si mbooy gi ni mu nekk, xawma daa jéem a dëppaat xawma, waaye ni mu dëppaate moom baaxul. Yow mu delluwaat si mbooy gi rek, nitu mbooy gi la. Kon na dem sa mbooy ga rek di fa waxee, ndax wax dëgg Yàlla lii mu wax nii moom, li ko weddi nii jaaduwul, te gis nga ñi ko démentir. Waaw, ñi ko démentir tegal ko li mar a mbir mi war a demee. Mi ngi noonu. Mais si li Ousmane wax noonu, man bi mu ko waxee.
Waaw.
Si am na entreprise bu war a ñëw fii si Sénégal samp fi. Damaa xamul nag entreprise bi day monter wala day defar ay oto.
Non, waa ji wax na la dañuy monter.
Day monter. Léegi am na ñaari usines yu fi nekk fii si Sénégal yoo xam ne dañuy monter ay oto.
Waaw.
Benn usine bi Sénégal gouvernement bi moo ko moom.
Ñoo ko moom.
Waaw, mi ngi kees. Ay tata lay monter.
Nu mu tudd?
Tata yi da koy monter de.
Nu mu tudd la ay usine?
Xaw ma nu mu tudd de, mais am na fi.
Ah Assane, yow tamit mënoo woon a gëstu. Mënoo woon a gëstu.
Non, boo neexee am na usine buy monter ay tata kees moom xam nga ko.
Ak ay taxi, boole ci taxi.
Ak i taxi.
Waaw.
Voilà, boobu kon Lu am solo la pour ñu gën ñun ñoo ko moom, Sénégal la ko moom, ñu xool nuñ leen gën a dooleel, gën li monter tata yi.
D'accord, ak ban usine?
Ak bu Serigne Mboup bi.
Mooy ban?
Mooy bi nga xam ne El Malick demoon na fa bi mu faloo doon ko visiter. Gis naa mu dem fa visiter ko, ñu wane ay 4x4 ak ay oto yoo xamante ni nañ ko fay monter. Mais nag damaa xamul ba xam usine bi moom ay oto militaire rek lay monter, wala lu jëm si wàllu militaire yeeg yooyu ak police ak gendarmerie yooyu rek lay monter, wala dina monter yoo xamante ni ñun danañ ko soxla. Danañ ko jëfandikoo.
D'accord.
Mais bu fekkee yu ñuy monter yooye rek la, mën naa nekk. Mais bu fekkee yu Sénégal yi leen, ñu xool société yi nekk Sénégal, ñu xool nuñ leen lëkkalee pour ñu mën a gën a liggéey, pour mu gën a jëm kanam. Ndax bu boobaa société bi bu ñëwee xool yu tata yi, ñu am matière yu ñu fa def pour lëkkaloog ñoom. Xool bu demee ni bu sëriñ bi, ñu am matière yu ñu fa def pour lëkkaloog ñoom. Xool ñoom buñ teg pour Sénégal mën a gën a dem, oto yi mën a gën a duutuñu soxla sax oto bu jëm bitim réew. Mais oto yoo xamante ni Sénégal gii lañ ko fiy defaree, ñun ñëpp ñu mën a am si ay oto yu ñoŋ yu baax. Nga xamante ni oto boo xam ne boo doon daw sax mu jógee fee bu mbëkkanteeg benn dara du yëngutu seen biir, airbag yi génn, benn oto du nor. Oto yooyu lañ bëgg insha allahu rabbi, te mën naa ne.
Waaw, man nag loolu daf may tiital. Ak démb am na benn accident bu gars yi doon wax bu benn joueur def, joueur kan la?
Liverpool xaw ma noonu la tudd.
Liverpool. Mais waa ji nan la mën a nekkee milliardaire? Ah, sama xalaat. Maanaam kii yoo noonu ci oto bi te ñu ni ñoom seen oto ñoo gën a kii, airbag bi buy kii, airbag bi ëmb la. Daal affaire bi jaaxal na ma daal.
Waaw, xam nga dafa am fooy dem dafa am fooy dem, da ngay waajal ni soog mën naa am fii.
Loolu daal jaaxal na ma. Waaw.
Nga am oto boo jël. Am na fooy dem fa nga xam ne doo sóoraale soog.
Ah, da ngay jël oto bu yemamaay parce que oto bi moom oto bu tuuti la.
Waaw, doo sóoraale soog, pour noos la rek, oto pour noos. Loolu buñ ne laa mbëkk tuy da ngay oto bi day maasaloo.
Yooyu du am airbag. Waaw, daanaka oto moom dafa kii.
La, mais boo doon wajaase tey da nga xam oto boo xam ne boo ko jëloon mën naa këpp juróom-ñetti yoon ba wëlbati ko waat te yow dara du la dal. Boo takkee seen tur.
Wàññi kii ko Kii ko.
Non, baax na.
Wàññil juróom-ñett.
Juróom-ñaari yoon.
Non, wàññi ko ba léegi.
Juróom benn yoon mën na ko xalangu te dara du la jot. Hélas ngi nii xam na li may wax.
Déedéet.
Hélas, xamoo loolu?
Déedéet, moom Yàlla xaw ma ko.
Ah, da nga ko war a xam nag ndax xam nga mbiri oto.
Mbirum oto lu ma ci xam?
Ah.
Mbirum oto lan laa jox?
Ah, baara Alaaji, baara c'est bon Assane, comme wàññi ko bu juróom benn yoon rek c'est bon, mi ngi noonu Alaaji.
Waaw.
Man de problème bi ma amoon, gis naa ko ci réseaux sociaux yi ñuy dagg di wax, di dagg di wax. Bi ñu tuddee nag chinois yi, tudd Mercedes, ñu ni nan la Ousmane tuddee mën a tudd entreprise boo xam ne wala Mercedes bi nga xam ne chinois yi moomuñu ko, mu dem di signé ak ñoom te demoon Chine. Waaye ginnaaw bi boo duggee gëstu da nga naan Ibou lu tax mënta dem gëstu ji ba xam lii, ba xam ne ñii ñëw nañ fi, entreprise bi ñëw na fi, ba waxtaan ak gouvernement bi ba signé ak ñoom. Maanaam lan moo leen dugal ci wax ji daal? Yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, problème bi du Mercedes ak entreprise chinois beeg loolu yëpp du problème bi.
Luy problème bi?
Maanaam problème bi da ngay xool waxin bi ni ñu waxee yëf yi.
Waaw, di ko mokkee.
Maanaam c'est que Sénégal ngay gis léegi sénégalais bu toog nga gis ni dafa bëgg réew mi ñi ko jiite échec.
Waaw, Ibu mi ci la bokk.
Maanaam loolu moom ngay gis quoi, maanaam da ngay gis ci yëf yi, maanaam gis ni bëgguñu dara baax. Maanaam ci kaw mbir yi ñoom ñu bëgg a xamal nit ñi ne baaxut sax dañ ciy saboote. C'est que loolu ngay gis ci mbir mi.
Ok.
Maanaam gis ay nit ñoo xamante bi dañoo taxaw maanaam soxoree réew mi, bañ nit ba soxoree réew mi.
Bay wax lu dul dëgg.
Non, soxoree réew mi la lii
Waaw, maanaam soxore ko ba wax ma ñi ba mën a sacrifier sa bopp.
Waaw, soxoree réew mi. Maanaam tey da démb pourtant Cheikh Bara da ko wax mu reetaan lu lool. Mu ne am na ñoo xamante ni bu ñu xamoon bu ñu ñëwoon tremblement de terre fee lañ koy jaayee, ñu dem commandé ko pour réew mi.
Waaw, pour réew mi de am.
Mais c'est vrai. Loolu moom ngay gis ci ci ñi nga xamante ni bii tey pourtant ñoom tey dañu waroon a ñëw teg yëf yi ci taabal ji bu fekkee ne dañ cee bëgg a wax.
Soxor nañ.
Xool yan avantage la ci réew mi am. Ak tamit lan moo ci nekk li nga xamante ni bii moo du nekk njëriñu réew mi.
Yii la.
Waaw, ay gros porteurs ak ay kii ak ay camion militaire la La war a la usine bi war a monter.
Yii lay defar, waaw.
Ak tamit nombre d'emplois yi nga xamante ni bi moom la ñu te tamit ñu formé waale say ndaw.
Waaw.
Lii mooy li nga xamante ni bi mooy yëf yi.
Emploi fi li ñu jógee Sénégal.
Waaw, dañ fiy jël ay kii. Transfert de compétence, maanaam xam-xam bi nga xamante ni bi moom dañ koy joxaale, dañuy jàngalaale ñi nga xamante ni bi ñoo fi nekk. Yow jéemoo jéemoo sensibiliser nit ñi.
Pourtant doomi réew yi dañoo am na ñu nekk bitim réew.
Waaw, mais Alaaji loo
Ne leen jéem leen a kii comprendre nga. Jéem a fexe nu ngeen mën a bokkee, Maanaam sensibiliser ndaw.
Mais loolu Alaaji mën nañ koo baal man Assane ak ñeneen ñi. Mais ku mel ni Ibou ñu tuddee ko.
Daa xamut ñoo ko tane nga naan yaa ngi nii yow yaa ko.
Waaw d'accord, non dama ne, mais dama ne loolu wur woon a nangu.
Lu tax nga Ma baal Ibou mooy kan? Ibou ba xamoon Ibou. dugg si nga ne ko kaay si penc.
Non, au moins Non, au moins dama ne moom mën na dem def ay recherche. Non, fi may waxee mooy Assane am na moyen dem def ay recherche. ci Entreprise bi ñoom ñooy ñan, fan lañ nekk, fan ak fan.
Moyen fu mu koy jëlee? Yaa ko ëppi moyen de.
Non, c'est que xam nga.
Sëñ bi loolu.
Sooy bu Loolu léegi journaliste yi defatuñ ko.
Lii du soxor kese de lii.
Xam nga bu njëkk ba journaliste yi dañ daan jóg wuti ji xibaar. Mais journaliste yi léegi dañoo bëgg di toog ñu leen di indil xibaar.
Boo nee lii dañ ko jox sax.
Ay journaliste assis lañ, ñëpp a toog. Léegi xibaar dégg gisoo léegi nit ñi dañuy yor xibaar di wër rédaction yi. Assane a ngi nii chaque jour nit woo ko fii ñëw indil koy xibaar.
Waaw.
Ah.
Dëgg la.
Maanaam léegi yow da ngay am xibaar. Bu njëkk ba boo yoree journaliste yi ñoo lay wër. Xam ni sooy bu mii de kuy faral di am xibaar la, ñu lay wër.
Pour jox la.
Jaral na ko sax, jaral nañ la sax léeg-léeg neexal la. Toog ak yow fenn jëndal la café, comprendre nga sax waaye xam nga.
Pour jox la xibaar.
Parce que ñi ngi lijjanti pour nga jox leen ay kii naa non def leen dànk parce que lii comme dañ koy wëri. Parce que dañ koy xeeñcu. Mais léegi journaliste yëpp dañoo toog di xaar xibaar yi ñëw. Téléphone bi sonné ñu léegi sax téléphone bi day sonné ñu leen jox xibaar ñu ah la ban kii la.
Allo.
Ah, est-ce que c'est intéressant?
Waaw, dëgg la de. Mën nañ ne ko sax allo Sonko, gis nga si entreprise bi muy wax nekkul Chine.
Yaa ngi dégg.
Ñu ne ah, ñu ne non nekkul Chine. Entreprise bi ma nga fële.
Très bien, c'est que gëstu yëf yi xool lan mooy kii bi, loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ war moom maanaam dañoo tayal. Léegi ñëpp a tayal. Ñëpp dañoo jekk rek tayal. Moo tax gis nga jeune reporter yi nga xam ne ñu ngi soog a génn. Bu ñu royee ci page journaliste yi, du ñu fi liggéey dara.
Ah, Ibou journaliste la.
Journaliste la kay.
Non, ñi mu nekk journaliste.
Journaliste la kay.
Ibou mii. Non, loolu faaw moo dëggalal ma ko.
Non, ci Journaliste la dañoo
Moo du Ibou journaliste la. Ah.
Daa retraité rek waaye journaliste la de.
Journaliste la.
Waa ji journaliste la.
Journaliste lañ mais dañoo xam nga li mooy far.
Ah ouais.
Maanaam dañoo far rek parce que dañoo xeex yëf yi ba yëf yi yegg si. Ñu continuer di saboter.
Moom dafa mel est-ce que daawul bind ci journal Madiambal bi sax?
Waaw, mën na ne.
Nekkoon.
Ma jàmbal ko formé wala moo formé ma jàmbal.
Ah, dafay bind, waa day bind ci journal Madiambal ba léegi. Ah, kooku mën naa war naa mën a ne.
Donc Donc li ëpp solo.
Comme ma nga ca Madiambal mën naa ne. Mën naa ne.
Li ëpp solo ci àddina mooy tey buñ ne la waxee ne la premier ministre dem na ba ñëw. Lan la fa signé? Ñu ne lii ak lii la fa signé. Premier ministre ñëw wax la ne la dalal na ñii ñi nga xamante ne bi ñooy waa Mercedes, waxtaan nañ ci yi nga xamante ne bi kii bañ ne bon léegi kat fexe nañ, dinañ fexe ba ci at mi balaa ñu cee génn yëf yi tàmbalee jolli. Comprendre nga? Loolu da nga war a taxaw léegi nag daa dee xool loolu lan la war a mën a jariñ réew mi ci yooyu nga war a nekk. Waaw, jéem a sensibiliser say ndaw, comprendre nga, pour ñu jéem a focus ci li nga xamante mooy xam ni kat ñii ñi ngi ci loo xamante parce que tey mënoon nañoo dem jëli ji ñoo xamante ni dañuy ànd ak seeni ouvrier yëpp ñëw commencé defar, mais dañ lay wax ne la il faut que main d'œuvre bi ci ndaw ñi nga jël ci ay techniciens yoo xamante ne bi da nga leen di former wala jàngalaale leen li nga xamante ne bi noonu la ñuy defee yëf yi.
Côté Touba gépp nee nañ amul usine.
Comprendre nga? Loolu nag nekk loo xamante ni bi tey mbégteeg bànneex nga ci am, mais ngay saboter.
Ñu ne côté boobu lañ koy def. Dañoo xamul rek.
Saboté ba sàng sa bopp.
Daa xamul moom.
Non, man ma gis après ñii reetaane di moqué.
Non, dafa yaakaaram jekku na ko ndax mu ngi naan Mercedes di reetaan. Léegi ndekete xamut.
Oh.
Man jàpp naa
Non, moom moom bi laaj sax mi nga naan Mercedes ndax société kii allemand la wala dégg ko ci biir wax.
Xamut.
Xam sax ne allemand Nit ñi xam nañ Dañuy jokk, dañuy kii wak dañuy def lépp.
Moom xamul ne nekk ñoom am nañu ay entreprise yoo xam ne ay entreprise entre kii entreprise.
Kii yaa ngi nii portable kii yaa ngi nii genn wàll gi yëpp nog ña ngi koy defaree Chine.
Chine way.
Portable iPhone yii.
Waaw.
Ma nga fa waaw.
Li ci ëpp Chine lañ koy def.
Samsung ya ma nga fa lépp.
Yaa ngi dégg Te kii baa nga fële ca Amérique.
Wallaay.
Du dëgg.
Seet
Donc loolu.
Ah, lii de wax dëgg Yàlla.
Comprendre ñu xamul rek, ñu xamut.
Waaw, Ibou tey nu muy xool ak njabootam?
Xamul de.
Nu muy xool ak njabootam?
Bàyyi tey juum nga di seetaan naa waa solution waaye liñ teg.
Ah non, lii moom gàcce la moom, wax dëgg Yàlla lii moom gàcce la. Ah waaw, lii moom bu mu la dalal.
Daa xamul rek. Daa xamul rek.
Loolu bëgg a wax ne la gis nga bi ma nekkee fii son bu conserverie gi di liggéey ñiy defar thon.
Non, lii moom
Am na société anglaise boo xamante ni bii tey thon bi fii lañ ko doon defaree. Xam nga lan lañ ñuy envoyé? Ñoom dañuy envoyé seeni boîte ak seeni carton. Fii la ñuy defaree thon bi yëpp.
Pour ñu xam ne ñoom la.
Casqué ko, defar lépp, daal di leen koy envoyé. Comprendre nga? Maanaam nga gis ni linké boobu nga xamante ni bii société bi ak bële, mais kee bu defaree ba pare lépp day mel ni kële moo ko defar.
Est-ce que comprendre nga? Fii la ñu daan defaree lépp, defar thon yi, def ko ci boîte yi, day commande boîte yi nga xamante ni bi moom la bëgg ak yooyu, indi ay carton, ñu defal ko ci lépp. Fii Tur beeg lépp, bu ko defee daal di koy envoyé mu dem.
Tur dong lañ leen di jox yéen.
Léegi société boobu fu ne lay jaay kiiwam ci àddina bi.
Waaw.
Nga defee ne léegi moom moo def, fekk ne mi ngi traité ak ñeneen.
Exactement.
Loolu yàgg na ci àddina.
Alaaj tey Même mën nga jël exemple bu gën a kii sax. Tey suñu caméra yi ñu yor. Bu ñu nekkoon co entreprise ak benn chinois bu koy defar ca Chine. Chine. Ñu dem ba nekk fi seen représentant, ñu yor entreprise bu mag. Mali gii bu leen neexee ñu ñëw Sénégal di jël caméra yi di yóbbu Mali. Léegi nag bu ko defee boo tuddee marque bi ñu ni non, lii Chine rek la am, fekk xamoo ni implanté nañ ko Sénégal, ña ngi ko fay defaree, nit mën na fi ñëw importer fi ay centaine de tonnes yóbbu ko réewam.
Na solo.
Ibu nag lii pour man wax Ibu war naa xam lii.
Xamu ko de.
Waaw non.
Ma ne topp
Non, lii moom du bañ, lii moom du bañ nit kese, lii am na leneen.
Non, reetaan gi mooy mbañeel gi, mais wax ji xamul la.
Wax ji xamul waa reetaan nga maam mbañeel la.
Waaw, maam yaakaar na ne nappaaje na sawaay, sawaay daa xamul li muy wax.
Oh.
Pour moom Sonko xamul Mercedes sax fu mu ne.
Oh.
Mu koy reetaan. Ndekete moom moo xamul.
Non, lii moom gaaj man xaw ma Ibu samay dama cee rus barke Alxuraan. Lii moom Ibu lii moom la
Benn waay bu benn waay la de, benn waay bu ñàkk xorom. Ma ne benn waay bu ñàkk xorom la de, boo gëstu danga ko xam de.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mbaaraan la de.